صل على سيدنا محمد وعلى آله.
Non, benn bàyyi ko ci sëriñ bi, bii nga bàyyi ko, bàyyi ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam bu Yàlla yónnee mu nekk Màkka di woote, ñi nga xam ne ñoom ñooy ñu mag ñu ca Quraysh bokk ci ko. Benn bis nag ñuy wax Aswad ibn Abdi Yaghus ak Aswad ibn Muttalib ak Xaaris ak Aas ibn Waayil ak Abu Jahl ibn Hishaam ñëw ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Ñu ne ko bu fekkee ne dangaa bëgg ñu gëm ni Yàlla yow la yónni te topp la, dafa am yu lay laaj nga defal ñu ko. Boo ko defee ñu nangu ne Yàlla moo la yónni, boo ko deful nag ñu la gëm. Yooyu bi jiitu mooy dañuy indi malaaka ñu gis leen, bu leen gisee ñu laaj leen ndax Yàlla moo la yónni, ñu ne waaw, ñu gëm la. Bu fekkee ni loolu mënuloo ko, nga dekkal sa maam Qusay ibnu Kilaab. Boo ko dekkalee laaj ko ndax Yàlla moo la yónni, mu ne waaw, ñu gëm la. Loolu nag boo ko mën ñu la gëm. Yàlla daal di ci àpp ne walaw annanaa doonte ñu nazzalnaa wàccee woon nañ ilayhim ci ñoom al malaayikata malaaka yi, wa kallamahum di waxeek ñoom al mawtaa way dee yi, wa hasharnaa ñu fang alayhim ci ñoom kulla shay'in bépp lëfi qubulan ci jàkkaarloo maa kaanu ñu nekk ñu gëm. Mu ne yow ki yow yonent bi, loolu lay laaj lépp it boo ko defoon du tax ñu gëm la. Illaa an yashaa Allah, mooy dafa neex Yàlla, walaakinna aktharahum, waaye lu ëpp ci ñoom de ya'lamuun dañu réer. Ci réer googu ñu nekk nag tax na wedd gi ñu weddi Yàlla, buñ demoon ba bis penc ñu delloo si waat leen àdduna yi du tax ñu gëm. Moo tax Yàlla naan walaw la'aadu limaa nuhuu anhu wa innahum lakaadibuun. Kon lu dañuy wax rek waaye wa kadaalika naka noonu ja'alnaa lañu defee li kulli nabiyyin ñeel bépp yonent aduwwan mu am ay noon. Noon yooyu nag nekk na ca shayaatiina al-insi ay seytaane nit wal jinni ak seytaane jinne. Seytaane jinne yi ñoom yuuxi dañuy jax-jaxal baaduhum leen ci ñoom ilaa ba'din ci ñi ci des zuxrufal qawli li gën a rafet ci wax, waaye yépp xuruuran mu ne ci wor. Walaw shaa bu neexoon rabbuka sa borom maa faalu duñ ko def kat. Kon fadarhum bàyyi leen wa maa li nga xam ne yaftaruun ñi koy dugal Yàlla. Wali tasgaa ñu xerawlu ilayhi jëm ci moom afidatu ladina xol ñi nga xam ne laa yuminuuna gëmuñu bil aaxirati àllaaxira, wali yardahu ñu gërëm ko, wali yaqtarifu ak it ngir ñu fàggu maa li nga xam ne hum ñoom muqtarifuuna way fàggu leen ci bàkkaar. Afa abghi ndax damay sàkku xakaman ab àttekat xayra Mooy Yàlla woo te moom Yàlla alladi mooy buur bi nga xam ne anzala wàccee na ilaykum ci yéen alkitaaba téere bii di Alquran, te téere bi mufassalan mu nekk lu teqale. Kitaabun fussilat aayaatuhu, téere la boo xam ne dañ koo teqale ba ñu mën cee xamee dëgg ak fen. Wala dina ñi nga xam ne aataynaahum jox nañ alkitaaba téere, te mooy yahuud ak nasaraan yi, ñoom de ya'lamuuna xam nañ ni annahu naka téere bii di Alquran munazzalu ñu wàccee la min rabbika mu jóge sa borom xaq. Kon yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, falaa takuunanna kalla bu nekk minal mumtarin bokk ci way sikki. Bu leen am benn sikki ci Alquran, yéen jullit ñi bu leen ko ci am. Wa tammat mat na kalimaatu rabbika sa baati borom yi an ci dëgg wa adlan ak maandu, laa mubaddila déet aji soppi li kalimaat yi nekk ci baatam yi. Wa huwa moom Yàlla as-samii'u mooy aji dégg, al-aliim mooy aji xam. Wa in tuti' boo toppee aksara man ñi gën a bari fil ardi ci kaw suuf yudilluka dinañ la réeral an sabilillahi wala si yoonu Yàlla wi ci jub. Ñoom de yattabi'una déet ñuy topp illa zanna lu mooy ay njort. Li ëpp ci nit ñi li ñuy topp ay njort rek la, waaye du wóor. Way hum déet ñoom illaa yaxrusuun mooy dañuy nattale rek. Inna rabbaka naka sa borom huwa moom a'lamu moo xam man kan mooy ki nga xam ne yahdi day réer an sabilihi si yoonam bi. Wa huwa moom Yàlla a'lamu moo xam bil muhtadin ci way jub yi. Fakulu lekk leen mimmaa ci li nga xam ne zukira tuddéef na ismullahi tur Yàlla alayhi fa rendee. Li ñu war a lekk mooy li nga xam ne bañ koy rendi tur Yàlla lañ ko tudd, waaye bu fekkee tudd tur Yàlla mu jëm ci yoon waaye su ko def lekk. Moo tax mu ne in kuntum dem nekk ngeen mu'minin di gëm bi ayaati ci Alquran. Wa maa lakum loo yéen allaa taakulu ba du ngeen lekk mimmaa ci li nga xam ne zukira tuddeef na ismullahi tur Yàlla alayhi fa rendeem. Wa qad fassala te teqale na lakum ñeel leen maa li nga xam ne xarama xaraamal na ko alaykum ci yéen ngeen koy lekk. Lépp li nga xam ne Yàlla xaraamaloon na ko waxoon nañu ko, mu ne nag illaa ma turirtum lu mooy li nga xam ne da ngeen cee loo da ngeen jëm ci moom. Te aaya ba nga xam ne moom moo indi woon loolu Yàlla ma xarama alaykum mooy la jàngoon ca ginnaaw suratul Maayida, hurrimat alaykum maytatu aaya ba jeex. Wa inna kasiiran naka ñu bari la yudilluuna dinañu réeral bi ahwaa'ihim seen bànneexi bakkan bi xayri ilmin ci dul benn xam-xam nag bu wóor bu doy rek. Inna rabbaka naka sa borom huwa moom a'lamu moo xam bil mu'tadiin ci jéggi dayo. Wa daru bàyyi leen zaahiral ismi di feeñ ci bàkkaar wa baatinihi ak li nëbb ci bàkkaar. Inna alladina naka ñi nga xam ne yaksibuuna ñooy fàggu al isma bàkkaar, ñoom de sayujzawna def na leen fay bimaa kaanu ci liñ nekkoon yaqtarifuuna ko fàggu ci bàkkaar. Wala taakulu bu leen lekk nag mimmaa ci li nga xam ne lam yuzkar tuddeeful ismullahi turu Yàlla alayhi fa rendeem. Wa innahu naka lekk loola de la fisqun génn topp. Wa inna shayaatiina naka seytaane yi la yuuxuuna dañuy waxyu di jax-jaxal ilaa awliyaahihim jëm ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ko seen mbir, te mooy ñi gëmul Yàlla nekk yéeféer. Li tax mooy li ñu jaadilukum ngir ñu dàgg sante ak yéen ci loolu di wér. Ndaxte loolu mooy bu fekkee ni danga ne médd mooy loo xam ne dafa dee te rey di wuñu ko, loo xam ni Yàlla ko rey daal, nga ni loolu médd na, waaye li nga xam ne man maa ko rey sama bopp Loolu baax na. Mu mel ni ko danga ne man bi ma rey mën naa koo lekk, waaye bu Yàlla rey mënuma koo lekk. Loolu mooy fa yu'tuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum, dañuy dàggasanteeg yow, waaye ci ay wax rek la ci ay kàddu. Mais kon wa in ataatumuhum, bu ngeen leen toppee ci loola ba tax yéen di ngeen ren seen bopp, ngeen ne kon baax, waaye ki Yàlla rey moo baax, su boobaa innakum yéen la mushrikuun, ay bokkaale ngeen. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yi nga xamee ne noonu la Buxaari Muslim génnee, ñu dafa am benn bis Abdullah ibn Mas'ud mu ngi nettali mu ne Yonent bi dafa nekk ci Kaaba gi di julli, yéeféer yi kàngami Quraysh yi toog, Abu Jahl ibn Hisham jiite leen. Ñu ne waaw, Muhammad mi ana kan moo mën dem fekk ko fee mu julli, mu jël sëbbali see sotti ko ko fekk mi ngi julli. Ñu ko waxee Uqba ibn Abi Mu'ayt daal di ko fekk ne loolu moom moo koy def, daal di jóg dem jël sëbbali si ñëw ba fekk Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di julli sujjóot, mu sotti ko ci kawam. Boo ko sottee nag, ñoom ñëpp ñu daal di kontaan ci jëf-jëf di ca reetaan. Noonu la nekkee ci buur ka doom ja Faatimatu moom moo ñëw dindi ko ci kawam, mu eggali julleem ba pare la daal di ñaan, mu ñaan Yàlla ne Yàlla def ci seen kaw ay mbugal. Allahumma alayka bi Quraysh, wax ko ñetti yoon. Loolu nag daal di leen naqari, ndaxte xam nañ ni kat ñaan bu ngeen ñaanal ko wóor na leen kii kat gëm nañ ni xam nañ ni am yonent la, waaye gëmuñu ko nag moo weddi ndax dina mu wóor leen nag yaa ñaan yonent bii nar naa dal seen kaw mooy mën a gis leen. Moo tax Abdullah ibn Mas'ud mu ne bi nga xamee ne yonent bi ñaan na ñaan boobu nag, kenn ku nekk jaar ci mbugal ni allahumma alayka bi Abi Jahl wa alayka bi Utbata ibn Rabi'ata wa Shaybata ibn Rabi'ata wal Walid ibn Utbata, ba juróom ñaareel ya. Moo tax mu ne ñoom ñëpp gis naa leen ca Badar, ñoom ñëpp ñu dee fa, kon ñaan ga nangu na. Moo tax Yàlla ne awaman kaana, ndax képp ku nekk na mayyitan di dee, fa ahyaynaahu, dundal ko, wa ja'alnaa, ñu def lahu ñeel ko nuuran ak leer, koo xam ne yamshi day doxee fii ak leer bi naas ci nit ñi, ndax kooku dina mel ni kaman ki nga xam ne masaluhu misaal te zulumaat dafa nekk ci ay lëndëm. Te boobu li ñu wax yëpp mooy ndax jullit bi dina tolloog yéeféer ki nga xam ne mooy ki dund ki mooy jullit bi, ki nga xam ne mooy ku dee ki mooy yéeféer bi, ndax dinañ tolloo tolloowuñu. Jullit bi nekk ci njub mooy leer bi, yéeféer bi nekk ci lëndëm bi mooy yéeféer bi, ndax ñu tolloo nañ tolloowuñu. Te mu ne ci lëndëm yooyu yéeféer bi nekk lay sa nekk ak génn bi ak lëndëm yooyu. Kazaalika naka noonu zuyyina la rafetalee lil kaafiriina ñeel yéeféer yi maa li nga xam ne kaanu nekkoon nañ ko ya'maluuna ñu def ko. Wa kazaalika naka noonu ja'alnaa lañu jëlee fi kulli qaryatin ci bépp ab dëkk akaabira mujrimiihaa ñu gën a mag ci way def ci bàkkaar ya, liyamkuru ngir ñuy fexe fiihaa ci dëkk ba, wa maa yamkuruuna ñu fexe nag illaa bi anfusihim lu mooy seen bopp, wa maa yash'uruun ci ñu. Wa idaa jaa'athum ndéem dikkal na leen aayatun kéemtaan, qaalu dañ naan lan nu'mina ñu gëm mukk yonent bi hattaa nuutaa lu mooy dañ ñoo jox misla maa lu toll ne li nga xam ne uuti joxe na ko Rasulullah yonent Yàlla. Loolu Bayhaqi moo nettali ci Dalaa'il Nubuwwa mu ne Abu Jahl ibn Hisham dafa wax ne ñun ak Abdu Manaaf ak Banu Abdu Manaaf Dañ doon xëccoo lu nekk, xëccoo nañ ko, fekk ñoo ca tolloo rek. Bu fekkee ni ci teraanga ñoo ca tolloo, bu fekkee ci mën a joxe ñam ñoo ca tolloo, bu fekkee mën a berndeel gan ñoo ca yam. Waaye dañoo toog ci yàgg rek am ku génn ci Banu Manaaf ne man Yàlla ma yónni ab yonent la. Ñun fan la ñu amee yonent? Loolu war a moo tax Yàlla ne kon qaalu lan nu'mina hattaa nu'taa misla maa utiya rusulullah. Yàlla nag mu ne Allahu Yàlla de a'lamu moo xam haytu yaj'alu fan lay def risaalatahu ci njàngum Xafs, waaye risaalaatihi ci njàngum Warsh. Yàlla moo xam fan lay def ak yonentam. Sa yusiibu dina jot alladina ñi nga xam ne ajramu ñooy bàkkaar saxaarun ak torox taane inda Allahi fa Yàlla, wa adaabun ak mbugal shadiid bu bari ak tar bimaa ci nga xam ne kaanu nekkoon nañu yamkuruuna di pexe ko. Fa man yurid ko na Allahu Yàlla an yahdiyahu mu jubal ko, yashrah day ubbi sadrahu dënnam mooy xol ba lil islaam ñeel islaam. Waaye wa man yurid ku namm na an yudillahu mu réeral ko moom Yàlla, yaj'al day def sadrahu dënnam dayyiqan muy aji xat, xarajan muy aji diis, ka annama yas'adu mel ni day yéeg fi samaa'i ci asamaan. Kadaalika naka noonu yaj'al lay def Allahu Yàlla ar-rijsa mbugal bàkkaar ala alladina ci nga xam ne laa yu'minuun gëmuñu. Wa haadaa lii nag yoon bi nga xam ne moom nga nekk yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, siraatu rabbika mooy sa yoonu borom, moom de mustaqiman yoon bu jub la. Qad fassalnaa teqale nañu al aayaati alquran bi li qawmin ci ñoo xam yatafakkaruun dina waaru. Ñooñu nag jullit ña lahum ñeel na leen daaru salaami këru jàmm nga muy àjjana inda rabbihim fa seen borom. Wa huwa moom Yàlla waliyu mooy méngoo seen mbir bimaa ci li nga xam ne kaanu nekkoon nañ ya'maluun def ko. Waaye na loolu léegi mu ñëw benn masaaki yawmal qiyaama. Loolu dafa nekk loo xam ne nii alquran bi ba mu tàmbalee ba mu yem, Yàlla dëgg di ñu ko waxal ndax ñu xam lan moo fay am, ñu mën cee jaar léegi ci yoonu ñu yëpp wala moo ñëw, ndax ci noonu la amee. Yàlla mu ne wa yawma nahshuruhum, fàttalikul bis ba danañ leen fang jamii'an boole seen, amul kenn koo xam ne ni dina manqué ci rendez-vous boobu. Ñëwee nag ba ci kanamu borom bi subhanahu wa taala, Yàlla mu ne yaa ma'shara jinni, yéen mboolem jinne yi, yéen de qad istaktartum sàkkoo ngeen woon bërilu minal insi ci nit ñi. Wa qaala wax na awliyaahum seen méngoo yi minal insi ci nit ñi ne rabbana yow sunu borom, istamta'a xéewu woon na kat ba'dunaa lenn ci ñun bi ba'din ca ñi ca des, wa balagnaa jotal nga ajalanaa sunu dig alladi bi nga xam ne ajjalta diggoon ko naa ñeel ñu. Qaala wax Yàlla mu ne annaaru safara de maswaakum mooy seen tàkkuwaay, te xaalidiina way biir ngeen fiihaa ca safara sa illaa maa sha Allah mooy lu soob na Yàlla. Ki nga xam ne dafa nekk ci kaw suuf jaamu Yàlla, amu am yeneen yoo xam ne ni moom la gëm, am leneen loo xam ne moom lay def wuute ak sunna, wuute ak li alquran digle, moo xam ay jinne la topp, moo xam nit la topp, lu mu ci doon, bu demee foofu la Yàlla di mujj moom. Yaa ki nga doon topp ak ki nga doon topp yëpp, Yàlla ne annaar maswaakum, waaye xaalidiina fiihaa illaa maa shaa Allah. Inna rabbaka nag sa borom de hakiimun aji xarala ci njëfteefam, alimun aji xam la ci mbindeefam. Wa kadaalika naka noonu nuwalli lañu méngee ba'da zaalimiina lenn ci tooñkat yi ba'dan ca ña ca des bimaa ci li nga xam ne kaanu nekkoon nañ yaksibuuna di fàggu ko. Yaa ma'shara jinni, yéen mboolem jinne yi, wal insi ak mboolem nit ñi, alam ya'tikum Ndax dikkalul leen woon rusulun ay yonent minkum yu bokkul ci yéen, nekkooni nit, lépp loo xam ne ni mënoon nañ ko def ci jaamu Yàlla, yéen it mënoon ngeen ko. Loolu moo tax Yàlla di def yonent yi ñu nekk nit. Bu fekkoon dafa indi woon yonent def ko malaaka, su boobaa dina am lay ne kii kat li mu mën ci jaamu Yàlla man mënuma ko, waaye nit ni yow la yónni mu nekk sa kanam di la jàngal, di la waxal li nga xam ne moom la Yàlla wax. Bis bu nekk it muy taxaw ci li nga xam ne moom la ko Yàlla sant. Kon loolu mooy li mu def, yow it mënoon ko ne nit la yow. Alam yaatikum rusulun minkum, bi ñëwee yaqussuuna ñu daan nettali alaykum ci yéen aayaati sama Alquran, wa yunziruunakum ñu leen daan wattandikoo liqaa yawmikum seen daje bis bi haada bi. Qaalu ñu ne shahidnaa seede nañ alaa anfusinaa ci ñu bakkan lu lépp amoon na. Yonent ñëwoon na waxoon na ba fi ginnaaw yonent yi borom xam-xam yi ña ngi fi woon daa wax, waaye waxar bu mu waroon na leen alxayaat dunya dund àdduna. Wa shahidu ñu seede ala anfusihim waral seen bopp ni annahum ñoom kaanu nekkoon nañ kaafiriin way. Daalika loolu nag li nga xam ne mooy moom la Yàlla di bind yonent yi mooy an lam yakun nekkut rabbuka sa borom muhlikal quraa di ay alak waa dëkk bi ci bàkkaar wa ahluhaa te ñoñam gaafiluun koy sàggante. Wa li kullin ñeel na képp darajaatun ay daraja mimmaa ci li nga xam ne amilu jëf nañu ko. Wa maa rabbuka déet sa borom bi gaafilin ay bàyyi ngir sàggante ammaa li nga xam ne ya'maluun ñu koy jëf. Wa rabbuka sa borom alxani mooy ak jiital ji ba soxlalu dara, soxlalu kenn lenn. Yàlla moomu nag du rahmati mooy borom ak yërmande, mooy borom ak yërmande. Taxul nag dara war ko naan kataba ala nafsihi rahma, moom waral na ci boppam yërmande waaye dara war. In yashaa bu ko neexoon yusibuhum mu demee leen, wa yastaxlif mu wuutal min ba'dikum seen ginnaaw maa yashaa bu ko neex ci ñeneen ci leen. Kama anshaakum ni mu sosee woon leen min zurriyati qawmin ngeen jóge ci seen aw nit aaxarina ñeneen ñoo ñëpp dafay defee yéen ngir jóge fi ñeneen ñëw nekk seen place. Innamaa tuu'aduuna naka la def na leen ko dër ñu bis penc Yàlla mooy la aatin ak bis penc bi nga xam ne moo jaaxal ñëpp. Dem nañ ba ci jullit ñi sax am na ñoo xam ne ñu gëmul dikk bis penc. Loolu nag mooy coow mag li, waaye Yàlla moom nee na la aatin dina dikk, wa maa antum te déet yéen bi mu'jiziin ngeen mën a raw Yàlla. Amul kenn koo xam ne dina mën a raw Yàlla, ndaxte ñëpp rek dinañ dee, ñëpp dinañ dee, ñëpp dinañ taxaw ci kanamam. Kenn ku nekk lam jëfoon Yàlla digganteem ak jaam bu kenn du dox ci diggante rek mu waxaat ko ko yëpp. Mu ne ko waxal ne yaa qawmi yéen sama nit, i'malu kon jëf leen ala makaanatikum ci seen man. Ndegam xam ngeen bis penc dina ñëw, kenn ku nekk na def la mu man ngir bu dajee boromam du rus. Inni man di aamilun ak jëf laa fa sawfa ta'lamuuna xam ne dina xam man takunu kan lay nekk lahu ñeel ko daa mu jël kër bu baax ay àjjana dina xam kan la ñeel bis penc, ndax gëmoon Yàlla wala ndax ci weddi woon Yàlla. Innahu naka li mbir te mbir mooy li am ba am daal mooy ay feru texe azzaalimuun mooy tooñ ñi nga xam ne ñoo wekk ñoom daal duñu texe ndaxte inna shirka la zulmun. Wa ja'alu ñu def lillaahi ñeel Yàlla mimmaa ci li nga xam ne dara bind na ko minal ardi ci mbay mi wal an'aami ak jur kër gi ñu def ci nasiban cër. Fa qaalu ñu ne haadaa lii kat lillaahi ñeel na Yàlla ci lu lépp bi zaamihim ci seeni jort rek la, mooy teguñ ko fu leer. Wa haadaa lii li shurakaa'inaa ñeel na suñu bokkaale. Dañuy xaar li ñu am, bu fekkee ni am mbay la, ñu ne lii Yàlla moo ko moom, Lii nag suñu yàlla yi ñoo ko moom. Mu ne nag famaa kaana li nekk li shurakaa'ihim ñeel seen bokkaale yi, loolu moom laa yasilu ila Allah, du mën a yegg ci Yàlla. Te wa maa kaana li nekk lillaahi ñeel Yàlla fa huwa loolu yasilu day egg ilaa shurakaa'ihim seen bokkaale. Cër bi nga xam ne cër nañ ko ne bii cëru Yàlla la subhaanahu wa taala, te cër boobu mën nañ caa jël dara jox seen xërëm. Waaye li nga xam ne moom lañ cëral xërëm yi nag, loolu moom duñ ci mën a jël mukk lenn naan dañ koy jox Yàlla, loolu la ci ko. Moo tax Yàlla ne ko ne saa kon nag maa li nga xam ne moom ñu Yàlla. Wa kadaalika naka noonu zayyana la rafetalee li kasiirin ñeel ñu bari minal musrikiina ci bokkaalekat yi, qatla awlaadihim rey seen doom yi, surakaahum seen bokkaalekat yi. Loolu nag zayyana moomu nga xam ne mooy fi'l ba, faa'il ba mooy surakaahu, xaw naa xëcc, xaw naa sore, waaye moom la. Zayyana li kasiirin minal mushrikiina shurakaahum qatla awlaadihim, mu ne li yurduuhum ngir ñu alak leen, wali yalbisu ak it ngir ñu jaxase alayhim ci ñoom seen diine. Walaw shaa bu neexoon allahu Yàlla de maa faalu du ko def, kon fa mu bàyyi leen wa maa li nga xam ne yaftaruun ñu koy dugal Yàlla. Wa qaalu ñi ngi naan haadihi lii de an'aamun jur kër la, wa harthun lii de am mbay la, waaye hijrun lu cere la, ba laa yat'amuhaa du ko mos illaa man nashaa'u lu mooy ku ñu neex. Yàlla mu ne loolu lépp nag ñuy wax di ko teg di sax ci seeni jot rek la, waaye amuñ ko am lay. Wa an'aamun am na beneen cër bu ñu def boo xam ne bu kër la, xurrimat xaraamaleef na zuhuuruhaa ay ginnaaw ba kenn du ko di war. Loolu mooy leen jàngoon ci ginnaaw, saa'ibatin ak baxiira yi jàngoon ci ginnaaw. Wa an'aamun am na jur kër yi yoo xam ne nii laa yadkuruuna ñu tudd ismallahi tur Yàlla alayha ba rendeef, loolu lépp iftiraan tuutal rek alayhi ci Yàlla. Sayajzihim xam na leen fay bimaa ci li nga xam ne kaanu nekkoon nañu tuddal Yàlla. Wa qaalu ñi ngi naan maa fi butuuni haadihi al-an'aam li nekk ci biiru juru kër yi de xaalisatun lu ñu jagleel la li zukuurinaa ñeel suñu góor ñi, mooy saa'iba ak baxiira. Wa muharramun lu ñu xaraamal la ala azwaajinaa suñu jigéen ñi. Yooyu moom lañu ëmb jigéen du ko lekk, waaye góor rek dafay lekk, ñoom loolu lañu wax. Loolu nag mooy bu fekkee ni dañ koo rendi, waaye bu fekkee rendi wuñ ko nag dafa toog rek mu métti ko ijjë ko, bu nekkee nag may la mu métti nag, ah su boobaa foofu ñoom surakaawu bokkaale la fii ca moom. Mooy su boobaa bu méttee moom góor mën na ko lekk, jigéen mën na ko lekk. Yàlla mu ne sayajzihim dina fay leen wasfahum seen melokaan boobu nga xam ñu koy def. Innahu moom Yàlla de xakimun aji xaral la ci jëfteefam, alimun aji xam la ci mbindeefam. Qad xasiru, qad xasira perte na alladina ñi nga xam ne qatalu rey nañu awlaadahum seen doom yi safhan ci desem xel rek bi xayri ilmin lu benn xam-xam. Wa xarramu ñu xaraamal maa li nga xam ne razaqahum wërsëgal na leen ko allahu Yàlla iftiraan ñuy duudal alallahi ci Yàlla qad dallu ñu réer ñi wa maa kaanu muhtadin. Wa maa kaanu muhtadin dafay taawil masdar rek day gën a leer. Wa huwa moom Yàlla alladi mooy buur bi nga xam ne ansha bind na jannaatin ay tool ma'rushaatin yu yëkkati ba mel ni toolu raisin nga xam ne dañ koy lalal ca kaw mu cay jaar noonu lay mel. Waaye am na yeneen tool yoo xam ne nii wa ghayra ma'rushaat nekkul yu yëkkati. Wa naxla Yàlla moo defar tool yi tàndarma yi. Wa zaraa am na it mbay moo xam ne muxtalifan aji wuute la lu ak lekkam, melokaan bi day nuroo waaye cafka bi day wuute. Wa zaytuuna Yàlla moo defar olive wa rummaan ak grenade, yooyu yëpp mutashaabihan am na ci ay nuroo wa ghayra mutashaabih am na ci yu nuroo. Mooy bu Fekkee dañ cee jël benn rek, mel ni par exemple di jël raisin, da ngay gis raisin yu bari, xeet yu bari la, am na bu xonq, am na bu ñuul, am na bu vert, te yooyu yëpp Yàlla mu ne maa ko def muxtalifa ukuluhu, du wuute ak lekkam, cafka bi day wuute, waaye melokaan bi day wuute. Yooyu yëpp Yàlla mu ne kulu lekk leen min samarihi ci meññeentam bi idaa asmara ndem màgg na ba ñor, wa Aatu génne leen nag xaqahu àqu mbay mi yawma hasaadihi bis bañ koy góob. Mbay moom asakaam ñu ngi génnee waxtu bi nga xam ne ñu ngi koy góob. Bu fekkee ni Yàlla moo taw taw nga bay ko ci, su boobaa bu génn ci génne, waaye bu fekkee ni yow yaa ko rooseel sa bopp, bu génnal koy xaar ci biir góob bi génne asaka, te yow ma xasaat yi nga koy génne. Wala tusrifu bu leen yàq, innahu moom Yàlla de laa yuhibbul al-musrifin ko yàq. Wa Yàlla bind na ba tey minal an'aami ci juru kër yi boo xam ne nii xamulatan yu muy Yàlla di lu mel ni xar yi, lu mel ni nag yi wala giléem yi, yooyu yëpp dañ leen di sëf. Waaye wa farshan am na boo xam ne ko sëf, waaye dañ koy tëral di ko rendi, mu mel ni firaas bu ñu tëddee mu mooy farshan. Lu kon lekk leen mi maa ci li nga xam ne razaqakum wërsëgal na leen Allahu Yàlla. Wala tattabi'u te bu leen topp xutuwaati shaytaan jéego shaytaan yi, innahu moom shaytaan de aduwwun noon la bu bir mubiinun bu bir ci noonee lakum ñeel leen yéen doomu aadama. Wa samaaniyata azwaajin juróom ñetti xeet lañ ci gàtt yi nga xam ne wala ci juru kër yi nga xam ne ñoom ñoo la dana lekk. Mina da'ni ci xar am na nañ ñaar, bu góor ba ak bu jigéen ba. Wa minal ma'zi ci bëy moom it am na ci ñaar, bu góor ak bu jigéen ba. Kon waxal azzakayni ndax ñaari góor ya ca xar ma ak bëy ba xar ba ma ñoo xaraam, moom la Yàlla xaraamal, amil unsayni wala ya ñaari jigéen ña la Yàlla xaraamal. Amma shtamalat wala li nga xam ne làmboo na ko alay ci moom arxaamul unsayni goromu ñaari jigéen ña muy xar ba ak bëy ba wala loolu xaraam. Nabbi'uuni solo leen ma bi ilmin waaye ci xam-xam la. Na ngeen ma solo indil ma ay preuve yu wóor ne li ngeen wax ci ngeen ko teg, in kuntum dem nekk ngeen saadiqiin di way dëgg. Wa mina ibili ci giléem it am nañ ca ñaar ay muy góor ba ak jigéen ba. Wa mina baqari ci nag it isnayni ñaar bu góor ak jigéen. Kul waxal ni azzakayni ndax ñaari góor ñi xarama ñoo xaraam amil unsayni wala ñaari jigéen ña la Yàlla xaraamal, am mashtamalat wala lu làmboo na ko alay ci moom arxaamul unsayni goromu ñaari jigéen ña. Am kuntum wala boog ndax da ngeen a nekk shuhadaa di way fekkee id wasaakum ba leen dénk Allahu Yàlla bi haada ci loolu. Li ngeen wax ne xaraam na ci juróom-ñett yooyu, ndax bi ngeen koy wax Yàlla bi moo bu mu koy wax yéen yéen a ko fekkee woon. Fa man azlamu ana kan moo gën a mën a tooñ mimman ci ki nga xam ne iftaraa day dugal kadiban ay nar ala Allahi wal Yàlla li yudilla ngir mu réeral annaasa nit ñi bi xayri ilmin benn xam-xam. Inna Allaha naka Yàlla de laa yahdi jubal alqawma nit ñi alzaalimiin ñi way tooñ. Kon waxal yow Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, laa ajidu man de fekkuma maa ci li nga xam ne oohiya wax yoo na ko ilayya mu jëm ci man, gisuma ci lenn loo xam ne ni muharraman lu xaraamal la ala ta'imin ki nga xam ne mooy lekk yat'amuhu bu koy lekk illaa an yakuna lu mooy dafa nekk maytatan di medd. Li nga xam ne daal Yàlla wàccee na ko ci man nit ki mën koo lekk la ca xaraam daal amu ci xanaa lu mu nekk lu medd. Aw daman wala mu nekk deret masfuuhan aw laxma xinziirin wala mu nekk yàpp mbaam xuux, fa innahu loolu de rijsun sobe la lu xaraam la, aw fisqan wala mu nekk dina topp.
Loo xam ne ni uhilla rendeef na ko li gayrillaahi, lu Yàlla bi fa rendeef, tuddee na fa aw tur boo xam ne ni tur Yàlla. Képp koo xam ne nag loolu am na, nga xam ne ni lépp dagal nga lekk. Ñëpp nag ci yóbbaale li nga xam ne jàngoon na ko ca ginnaaw, lu wàkku dee bokk métti la, lu ñu sànni dara mu dal ko mu dee métti la, lu fàtta nit jóge ci lu kawe daanu dee métti la, lu ñu tamit béjjén ba mu dee, mooy ñaari lu ñu jënte, benn bi jam benn bi béjjén ba mu dee, loolu métti la. Yooyu yëpp ci métti la koy boole. Mel ni dañ koo laaj ne ko xanaa loolu kenn du ko lekk mukk? Mu ne la faman iḍṭurra, ku loru na nag, te gayra baaxin, nekk di aji beew, wala aadin, ci aji jéggi dayo, fa inna rabbaka, nag sa borom de rahiimun, aji xaram na ko ci lekk googu mu nekk métti ma, waaye rahiimun, aji yërëm la ko. Wa ala alladina, war na ci ñi nga xam ne haadu, ñoo di yahud, ñoom de xarramnaa, xaraamaloon nañ kulla di zufrin, képp boo xam ne dafa amoon ku way te way ba féete kaw. Wa minal baqari, ci nag it, wal xanami, ak jur ga ci xarramnaa, xaraamal nañ alayhim, ci ñoom suhuuruhumaa, seen biir koor ga, graisse ya dañ leen ko xaraamaloon. Illaa maa, lu mooy li nga xam ne xamalat, yéen na ko zuhuuruhumaa, seen ginnaaw yi. Xanaa mu nekk graisse boo xam ne dafa nekkoon ci digg ginnaaw bi, boobu rek moom moo daganoon. Awil xawaaya, wala graisse bi nga xam ne dafa nekk ci butit bi, aw maxtalata, wala lu jaxasoo bi azmin, ak yàpp ak yàpp yàpp. Loolu daal moo di li nga xam ne daganoon na. Daalika, loolu nag mu ne xaraama googu lu tax Yàlla mu ne jazaynahum, dañ leen koo fay ci baxi réew mi beewoon, wa inna, ñun la saadiquun, koy dëgg. Te loolu jàngoon nañ ci ginnaaw taxoon Yàlla xaraamaloon ko. Dane woon fa bi zulmin min alladina haadu harramna alayhim tayyibaatin uhillat lahum. Kon loolu mooy bi baxyihim. Fa in kaddabuuka, bu ñu la weddee nag, yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, faqul, waxal ne rabbukum, seen borom de, du rahmati, borom yërmande la, waasi'atun, ga yaatu, wala yuraddu, deeful delloo ba'suhu, aw ayam ak mbugalam, anil qawmil mujrimiina, ak mbir yi ñu def bàkkaar. Sanaqulu, xal seen wax alladina, ñi nga xam ne ashraku, bokkaale nañ. Lan la ñuy wax? Law shaa Allah, bu neexoon Yàlla de, maa ashraknaa, duñu bokkaale, wala aabaa'unaa, suñu baay yi duñ doon bokkaale, wala harramnaa, duñu xaraamal, min shay'in, ci lenn. Kon li lépp buñ ko defee mooy Yàlla neex moo tax. Yàlla mu ne kadaalika, naka noonu, kazzaba, la weddee woon, alladina, ñi nga xam ne qablihim, ñoo leen jiitu woon, hattaa zaaqu, ba ñu mosoon, ba'sanaa, suñu pay, suñu mbugal. Qul, waxal, hal indakum, ndax nekk na fi yéen, min ilmin, ci benn xam-xam rek, fa tuxrijuuhu, ngeen génne ko, lanaa, ñeel ñu. Bu fekkee ni li ngeen di wax ni am na, am ngeen fi ko teg wóor, indi leen preuve bi ñu xool. Waaye in tattabi'uuna, déet ngeen di topp, illa zanna, lu mooy ay njort, wa in hum, wa in antum, déet yéen, illaa taxrusuun, lu mooy rek ngeen nattal. Waxal, fal xujjatu, naka lay al baalighatu bi aji jotal daal, lillaahi, ñeel na Yàlla rek. Falaw shaa, bu ko neexoon, la hadaakum, jubal leen, ajma'iina, mboole seen. Waxal, halumma, indi leen, shuhadaa'akum, seen seede, alladina, ñi nga xam ne yashhaduuna, ñoo seede, anna Allaaha, naka Yàlla de, harrama, xaraamal na, haaza, lii. Fekkee ni am na ñuy indi nag ba ñooñu buñ ñëwee ñu seede lool. Fa in shahidu, bu ñu seedee loolu, ah yow kon xamal ne ñooñu ay fenkat lañ. Wala tashhad, bul seede, ma'ahum, ànd ak ñoom ca lool. Wala tattabi', bul toppi, ahwaa alladina, bànneex ñi nga xam ne kaddabu, ñoo weddi, bi ayatina, suñu Alquran, walladina, ñi nga xam ne ñoom laa yu'minuuna, gëmuñu, bil aaxirati, ci àllaaxira, wa hum, te ñoom, ya'diluuna, dañuy bokkaale, bi rabbihim, ak seen borom.
Waxal taalaw, kaay leen, ak lu ma jàng maa li nga xam ne xarama xaraamal na rabbukum seen borom alaykum ci yéen. Mu mel ni sànq ba léegi ñu ngi wax nangam xaraam, nangam xaraam, nangam xaraam. Léegi nag mu ne kon ñëw leen ma wax leen lan la seen borom xaraamal ci yéen. Loolu nag mooy yan? Mooy bu ci jiitu te 10 mbir la. Mu ne mooy allaa tushriku, bu leen bokkaale bi ak Yàlla shay'an dara. Ginnaaw loolu bu rombee, wa ihsaanan, sant na leen ngeen def rafetal bil waalidayni ci ñaari waajur. Wala taqtulu, bu leen rey awlaadakum seen doom min imlaaqin ci ñàkk. Ndax mooy ndax ñu Yàlla narzuqukum ñoo leen wërsëgal wa iyaakum ak lu ko lekk. Bu fekkee ni dem nañ ci saaba suuf ya, dinañ ci gis beneen aaya boo xam ne daa xaw a niroog bi te bokkuñu. Bu Yàlla naan wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaqin, booba mu ne nahnu narzuquhum wa iyaakum. Fii narzuqukum la jiite, mu mujjee iyaakum. Bokkuñu nag, am na différence bi. Différence bi mooy bu njëkk mooy rey xale lañu wax, kon wala waxuñu boo xam ne nii ñu ngi jël ay doom ak ay garab bu bañ a am doom, loolu bokk, ndaxte bala mu wax rey doom day fekk doom nekk fa. Loolu nag Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu bi woon na ko, bañ ko laajee mu ne fokk day jaar ci ñeenti marxala yi nga xam ne Yàlla na ci Alquran. Fokk day nekk nutfa, nekk alaqa, nekk mudga, ba pare nag fa kasawna al-idaama lahman thumma ansha'naahu xalqan aaxara, yegg egg foofu nekk lu doom. Kon bu fekkee loolu amul rek, kon du doon rey ak doom. Waaye li bëgg a wax mooy ñaar yi nga xam ne wuute na muy aaya yi. Fii da laa taqtulu awlaadakum min imlaaqin, te mu ne xashyata imlaaqin. Li tax nag mooy dafa am koo xam ne nii moom dafa ñàkk ba pare, fu ñu toll nii dafa ñàkk, amul dara, waaye muy ñàkk-ñàkk Yàlla wërsëgal na ko doom. Kon bi doom ji ñëwee mu ne man de damaa nar a gën a ndóol, tax na mu xalaat rey doom ji. Yàlla nag ne ko déet, bul ko def. Loolu mooy aaya bi, wala taqtulu awlaadakum min imlaaqin. Dangaa ñàkk ba pare Yàlla wërsëgal doom, mu ne doom ji bu ko rey. Ko def li tax nag mu ne ndaxte yow ndóol nga nekk, man Yàlla nahnu narzuqukum, li bàyyi man bàyyi wërsëgal ko Yàlla ba ne moo tax fii Yàlla bàyyi nga ci doom. Beneen ba nag dane min xashyata imlaaqin, ragal ñàkk mooy amaguloo doom, waaye jamono bi nga toll tey am nga as lëf, doom ji ñëw nga ne ah, lii kat yokk na ci sama charge, kon fii ak amaana dinaa ñàkk, kon ma sàkkal ko pexe léegi. Yàlla na ne la loolu it lu ko def, loolu mooy xashyata imlaaqin. Moo tax mu ne nahnu narzuquhum, gone yi la jiital, wa iyaakum doon ca bàyyi. Wala taqrabu, bu leen jege al fawaahisha ñaawteef yi, maa li nga xam ne zahara feeñ na minhaa ci ñaawteef, wa maa li nga xam ne batana nëbbu na ci. Daal wala taqtulu, bu leen rey an nafsa bakkan allati bakkan bi nga xam ne harrama xaraamal Allahu Yàlla ak rey illa bil haqqi muy ci dëgg. Zaalikum loolu de seen de wasaakum dénk leen ko moom Yàlla bi ci moom la'allakum ndax yéen ta'qiluun ngeen am xel. Wala taqrabu, bu leen jege maalal yatiimi alalu jirim illa billati mooy ci anam bi nga xam ne moom ahsanu moo gën a rafet. Hattaa yablugha mooy dafa fekk ashuddahu ak dëgëram moom jirim bi. Waaw, bu matal ngeen alkayla natt wal miizaan ak mandaxe muy peese bil qisti ci balance bu baax. Laa nukallifu te togguñu nafsan benn bakkan illa wusaha lu mooy mu àttan. Loolu mooy kon Yàlla li mu la teg àttan nga ko, ndaxte tegu la lu li nga mën. Kon lii mu teg la ne la bu ko def lépp àttan nga ko. Moo tax mu ne daalikum loolu seen de loolu la leen Yàlla sant.
Wa idaa qultum, bu ngeen waxee, fa'dilu, na ngeen maandu. Bu fekkee ni yéen a ngi wax, na ngeen wax dëgg. Walaw kaana, doonte nekk na kii wax ci moom, zaa qurbaa, ci borom ak jege ñaare. Ki ngay wax ci moom, lu la jege jege jege, booy wax ci moom na nga wax moom dëgg. Loolu Yàlla wax na ko ci beneen aaya ne: yaa ayyuha alladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum aw il walidayni wal aqrabin. Kon nit ki buy wax na nga wax dëgg, booy ñu lay laaj ak wax ci kenn kooku lu la jege jege, wax ci moom dëgg. Wa bi ahdillahi, ci kóolute Yàlla ji, aw na ngeen ko matal, ndaxte kat Yàlla nee na ahdu boobu dama koy laaj, inna al ahda kaana mas'uula. Zaalikum, loolu le seen, wasaakum, la leen dénk Yàlla fii ci moom, la'allakum, ndax yéen, tattaquna, ngeen waaru. Wa anna haada siraati mustaqiman. Imaam Ahmad ibn Hanbal dafa génnee Abdullah ibn Mas'ud nettali radiyallahu anhu, mu ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñu doon jàngal bis, mu daal di rëdd benn rëdd. Ci rëdd booba mu jël baaraam bi rëddaat yeneen rëdd yu sew jóge ci bu mag bi ci digg bi, fenn fu nekk rek mu rëdd jëmale ko. Mu daal di wax nag ne: wa anna haada siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Mu ne lii mooy sama yoon wu jub wi, jaar leen ci, te bu leen topp mukk yoonantu yi nga xam ne ci bii leen topp. Bu ngeen ko defee de, di ngeen teqalikoo ci sama yoon wu jub wi. Daalikum, loolu de seen nag, wasaakum, dénk na leen ko bii ci moom, la'allakum, ndax yéen, tattaqun, ngeen ragal Yàlla. Loolu tax na bari na kuy woote ci turu lislaam te nekkete moos loolu lépp muy woote lislaam moom da caa dem ba set ci wecc. Moo tax loolu tax na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni yahud yi de teqalikoo nañ 71 xaaj, nasaraan yi teqalikoo 72 xaaj, sama xeet dañ teqalikoo 73 ñëpp nag safara lañ jëm ba des benn. Ñu laaj ko, mu ne mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci li ma nekk man ak sama saxaaba. Waaye ne loolu Yàlla nag moo topp tey naa ñu joxoon Musaa kitaaba, téere Tawraat, tamaaman, mu nekk di matal xéewal, ala alladi, ci li nga xam ne ahsana, mu gën a rafet, wa tafsiilan, na di teqale, kulli shay'in, ñeel lépp lépp, wa hudan, mu nekk njub, wa rahmatan, yërmande, la'allahum, ndax ñoom, yu'minuuna, ñu gëm, bi liqaa'i rabbihim, ci dajeek seen borom. Wa haada, alquran mii nag, kitaabun, téere la, anzalnaahu, bu ñu wàccee, mubaarakun, bu ñu barkeel, fattabi'uuhu, topp leen ko, wattaqu, ragal leen, la'allakum, ndax yéen, turhamuuna, yéen yërëm leen. An taqulu, ba ngeen di wax naan, innamaa unzila, nag wàccee al kitaabu, téere bi, ala taa'ifatayni, ci ñaari kuréel, muy yahud ak nasaraan yi, min qablinaa, ci ñu jiitu woon, wa in kunnaa, doonte nekkoon nañ, la gaafiliina, di way sàggan, an diraasatihim, ci seen jàng. Aw taqulu, wala ngeen wax naan, law annaa, doonte ñun kat, unzila, wàccee na, alaynaa, ci ñun, al kitaabu, téere, la kunnaa, dinañ nekk ahdaa, di gën a jub, minhum, ci yahud ak nasaraan. Faqad jaakum, léegi nag dikkal na leen, bayyinatun, lay bu bir, min rabbikum, bu jóge seen borom, wa hudan, muy njub, wa rahmatun, yërmande. Faman azlamu, ana kan moo gën a mën a tooñ, mimman, ci li nga xam ne kazzaba, weddi na, bi ayaatillaahi, alquran Yàlla ji, wa sadafa, mu dëddu, anhaa, walis ko. Sanajzi, dinañ fay, alladina, ñi nga xam ne, yasdifuuna, ñoo dëddu, an ayatina, walis suñu alquran ji, suu'al azaabi, ñaaw mbugal, bimaa, ci li nga xam ne, kaanu, nekkoon nañ, yasdifuuna, ñu dëddu ko. Hal yanzuruuna, ndax dañuy xaar, ndax xaaruñu, illaa an ta'tiyahum, ba dikkal leen, al malaa'ikatu, malaaka yi, aw ya'tiya, wala dikk, rabbuka, sa borom, te ni dafa demoon su fee jóg, aw yaati, wala dikk, ba'du aayaati rabbik, lenn ci sa kéemtaani borom yi, yawma yaati, bis bi dina dikk, ba'du aayaati rabbika, lenn ci sa kéemtaani borom yi. Su Boobaa de laa yanfa'u jëriñ nafsan benn bakkan imaanuhaa ngëmam ga lam takun boo xam ne nekkutoon aamanat gëmoon min qablu seen njëlbéen. Bu demee ba nga xam ne bis penc jege si na, am na yoo xam ne yonent waxoon na ni buñ ko gisee mooy jege si na, waaye am na nag loo xam ne moom buñ ko gisee moom mooy egg si na nag. Su boobaa buntu tuub Yàlla da koy tëj, kenn koo xam ne ni tuuba dina Yàlla mu ne soxlaatuma. Loolu mooy ñu dem ba jant bi fam doon sowee mu fenk fa, waaye fii ak loolu amagul wala nit ki demul ba loolu gi génn bay war a waaj a dee, saa yu tuubee rek Yàlla nangul ko tuub. Aw kasabat wala mu fàggu fi imaanihaa ci ngëmam ci xeral yiw kul waxal intaziri mu ñu di kuréel innaa ñun muntaziruuna way mu ñu kuréel la nga dee ak ñi nga xam ne farraqu dañoo teqale diinahum seen diine wa kaanu ñu nekk chiyan di kuréel kuréel ñi nga xam ne kenn ku nekk rek nee na moom la mu nekk moo gën, kulla hizbin bimaa ladayhim farihun. Yàlla mu ne ñooñu ñëpp nag yow yonent bi lasta minhum déet yi ngay nekk ci ñoom fi shay ci benn mbir, mooy ñoom yoon wa ñu nekk bokkut ak saw yoon, yow it yoon bi nga nekk ñoom jaaruñu ca, ak lu ñu mën di féete lu ñu mën di waxe bokkuñ ca. Innamaa amruhum naka seen mbir ilallahi dañ koy bàyyeeg Yàlla rek, ma topp yunabbi'uhum dina leen solo bimaa ci li nga xam ne kaanu nekkoon nañ ci amal ci jëf ko de. Man jaa dikkee na bil hasanati ci yiw falahu ñeel na ko ashru amsaalihaa 10 ci misaalam, mooy ko def benn Yàlla fay benn boobu 10. Wa man jaa dikkee na nag bi sayyi'ati ci ab ñaawteef boobu de falaa yujzaa deefu ko fay illaa mislahaa mooy bennam boobu rek boobu te ñoom sax laa yuzlamuuna deeful tooñ leen. Képp koo xam ne def na benn Yàlla fay la 10 su fekkee lu baax la, waaye bu dee ab safaan la, bu dee benn Yàlla jéggal la ko sax, bu fekkee ni jéggalu ko, boo ko jéggalul nag ba mat juróom-benni waxtu wala lu ko tuuti, Yàlla daal da koy bindal benn bàkkaar kese. Moo tax ñi wax naan waylun liman taraka ahadu ashaaruhu, ki nga xam ne moom ay benn bennam ñoo koy fukk fukk, ñu ne kooku mbugal ñeel na ko. Waaye na ko waxal ne inna nii naka man hadaani jubal na ma rabbi sama borom ilaa siraatin jëm ci yoon mustaqiimin bu leer jub diinan nekk na diine joo xam ne ni qayyiman aji jub la mooy ban diine? Millata Ibrahim, yoonu suñu maam Ibrahim la, hanifan nekk na lu jeng wëlis lépp lu jeng, mooy kon jub na. Wa maa kaana mësta nekk moom Ibrahim moom minal mushrikiin ci way bokkaale yi. Kul waxal inna salaati nag sama julli wa nusuki ay sama jaamu Yàlla wa mahyaaya ak sama dund wa mamaatiya ak sama dee loolu lépp lillahi ñeel na Yàlla rabbil aalamiin mi buur mbindeef yi laa sharika de bokkaale lahu di ñeel moom Yàlla. Wa bi zaalika ci tawhiid boobu nag maam mu ne lañ ko digal wa ana man Yàlla man awwalul muslimin maay njëlbéenu jullit ñi. Kul waxal ah day ndax damay sàkku rabban Yàlla xayrallahi bu mooy Yàlla mi bind ko wone moom Yàlla rabbu kulli shay mooy buurab lépp la. Wala taksibu fàggu kullu nafsin benn ba bépp bakkan illaa alayha mooy waral na ko war mu fàggu de ci ay bàkkaar te bàkkaar yooyu mu fàggu. Wala taziru du gàddu waaziratun benn bakkan ci bàkkaar wisra uxraa bàkkaar beneen bakkan de. Su ma topp marja'ukum seen delluwaay ilaa rabbikum jëm na ci seen borom yooyu nag yow mu soxee maa ci li nga kuntum nekkoon ngeen def mu ci wuute bi ci moom de. Woo moom Yàlla alladi mooy buur bi nga xam ne jaalakum def na leen yéen ñi xalaa'ifa al-ardi ngeen di wuutu ci kaw suuf wa rafa'a mu yëkkati ba'dakum leen ci yéen fawqa ba'din ñu nekk ca kaw ñi ca des darajaatin ci ay daraja nag liyabluwakum ngir mu nattu leen fii maa ci li nga xam ne aataakum jox na leen ko. Inna rabbaka naka sa borom sarii'ul iqaabi aji gaaw ci mbugal la. Wa innahu moom Yàlla la gafuurun aji baale ka ko baale waa noonu la, waaye rahiimun aji yërëm la mu de. Suuratul A'raaf bi Makka la wàccee, 205. Araaf mooy tund ba nga xam ne moo nekk ci diggante àjjana ak safara. Ña nga xam ne amuñu yu baax yu bari ba tax ñu war a mën a dugg àjjana, te it yu bon yu jéggi dayoo ba Yàlla war leen dugal safara, ñooñu dañuy nekk Araaf. Yàlla ne bismillahi rahmaani rahim.
Alif laam miim saad. Allahu a'lam bi muraadi. Mu ne kitaabun téere la, unzila wàccee na ko ilaykum jëm ci yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon falaa yakun bu nekk xarajun tiis fii sadrika ci sa dënn minhu ci téere boobu, li tundira ngir nga waaree bi ak téere bi, wa zikraa mu nekk ak fàttali lil mu'miniina ñeel jullit ñi. Yéen jullit ñi, ittabi'u topp leen maa li nga xam ne unzila wàccee na ko ilaykum mu jëm ci yéen min rabbikum mu jóge ci seen borom, wala tattabi'u te bu leen topp min duunihi walis ko awliyaa yi méngoo, qaliilan waaru bu néew maa tazakkaruuna lañuy waaru. Wa kam min qaryatin bëri na ci waa kër ahlaknaahaa alak nañ ko, fa jaahaa dikkal ba'sunaa suñu ay suñu mbugal bayaatan ci guddi fekk ñi ngi nelaw aw wala mbugal ma ñëw mu fekk ñoom xaa'iduna ña ngay sieste ci digg bëccëg, nga añ ba pare toog di sieste. Fama kaana nekkul nag da'waahum seen woote ga seen ñaan bis ba mbugal ma ñëwee ci ñoom, ñaan ga nekk doon is jaa ba dikkalee ba'sunaa suñu ay illaa qaalu mooy dañoo wax rek ne innaa ñun de kunnaa nekkoon na zaalimiina di way tooñ, ñu daal di reconnaître ne kat ñoom ay yéeféer lañu woon. Yàlla nag ne wala nasalanna dinañ laaj alladina ñi nga xam ne ursila yónnee woon na ilayhim ci ñoom, wala nasalanna dinañ laaj al mursalina ñu yónni woon ña. Bis penc amul kenn koo xam ne di nga rëcc ci laaju Yàlla bi. Yàlla mu ne ñi nga xam ne ñoom laa yónni woon ñu nekk yonent, dinaa nañ leen indi ñu laaj leen ndax lu ma leen yónni woon mataloon nañ ko, ndax jotaloon nañ. Ñu laajee ba pare ñu woo la xeetu yonent woowu, ñoom it ñu ñëw ñu laaj leen ndax yonent bi jotaloon na ci ñoom. Yooyu nag yonent non alayhi salaatu wasalaam moom lañ koy jëkk a def, ndaxte moom moo njëkk a nekk ab yonent, moom moo njëkk a nekk yonent boo xam ne Yàlla jox na ko sharia. Kon wala naqussanna dinañ nettali bi ilmin alayhim ci ñoom bi ilmin ci xam-xam. Wa maa kunna nekkuñu woon gaa'ibiina di way fàddu. Yàlla mu ne bu ma leen di laaj li ma leen di laaj bañ koy teg day am ay preuve yu wóor yoo xam ne ni kenn du ko mën a wedd, waaye preuve ya ñëpp jàngoon nañ ko. Bokk na ca moom ci boppam nit ñi dañ koy laaj, buñ koy laajee mu commencé di wax lu amul, naan yow Yàlla man de yow laa doon jaamu. Yàlla nag ne ko ah da ngay ñëw ci sama kanam ci di fen. Mu daal di kaste nag làmmiñ wa, al yawma naxtimu alaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun. Loxo bi naan maa doon téye nangam gi te dara ma woon, tànk yi ne maa ko doon dox jëm, làmmiñ bi maa doon wax, nopp bi maa doon déglu, bët bi maa doon xool, yaram bi naan waaw dëgg la lépp maa ko fekkee woon. Kon nit ki moom lépp dañ ko koy laajte, te Yàlla mu ne ba ma koy laaj man Yàlla man ci sama jëmmi bopp, moom Yàlla mu ne boobu maa nga fa woon musuma fàtte, waaye nag yow yaa gis doon loolu. Moo tax ma ne Yàlla mu ne boobu maa nga fa woon. Kenn ku nekk ci ñun na xam ni moom jëf ji muy jëf ji muy def, ku mën ci nekk, ku mu mën a féetee, Yàlla mi ngi jàkkaarloo moom. Moo tax mu ne bi ilmin wa maa kunnaa gaa'ibiin. Bis penc nag moom lenn dong mooy li nga xam ne moo fa am njëriñ, mooy wal wasnu màndaxe ba peese ba, moom rek moo fa am njëriñ de, ndaxte lu nekk bu la neexee mën nga ko wax ci kaw suuf, waaye bis penc moom dafay am njëriñ, mooy ngay indi lu baax ak yeneen, ñu jël lu baax yi teg fii, jël lu bon yi teg fee, boobu rek loolu la. Kon wal wasnu peese ba yow ngay di keroog al xaq mooy dëgg de, képp koo xam ne nii indi na lu baax Yàlla fay ko lu baax de. Kon man taxula ku diis na mawaazinu ay màndaxem ci lu baax, ko gaay ka ñooñu ñoo xam ne ñooy way texe ya. Wa man xafat woyof na nag mawaazinu ay màndaxem def lu bon, ko gaay ka ñooñu alladina mooy ñi nga xam ne xasiru perte nañ anfusahum seen bopp bimaa li nga xam ne kaanu nekkoon na mun a doon ko. Aïcha radiyallahu anha dafa am benn bis mu toog ba si yàgg rek di jooy. Muy jooyee noonu yonent bi fekk ne ah soxna si yow looy jooy? Mu ne ko man de damaa xalaat bis penc rek moo ma jooyloo. Yow ki Yàlla yónni, est-ce que mën naa laa laaj? Mu ne ko laajal. Mu ne ko bis penc Est-ce que yéen di ngeen tal seen njaboot gi? Yonent bi ne ko am na ñetti béréb yoo xam ne ni moom kenn du fa tal kenn, kenn.